Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. Wa iza sami'u, ndem dégg nañ nag ñoom nasaara Najaasi, maa unzila, la nga xam ne wasaleef nañ ko, ila rasulin, jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Alquran. Waa Najaasi buñ déggaan dara ñu jàng Alquran seen kanam, buur mu ne tara, da nga gis ahyunuhum, ay gët seen, da nga gis seeni bët, tufiidu, ñuy bëbbu, mina dam'in, ci ronqañ, da nga gis seen bët yëpp daal di tuuru ci ronqañ, di jooy jooy yi métti de. Min ma arafu, ca sabab sa la nga xam ne xam nañ ko, minal xaq, ci dëgg de. Li nga xam ne li Alquran di wax dëgg la, looloo tax ñuy jooy de. Bi nga xamee na saaba yi yonent yebal na leen ñi gàddaay dem Xabasha, bañ ñëwee ba la ca xew-xew ca, comme ni leen ko nettalee ci dars bi passé bu démb bi. Léegi nag ñoom saa yuñ déggee Alquran rek, seen dënn yi daf, seen ronqañ yi dafay tuuru seen kaw dënn yi de, ngir xam dëgg. Yaquluuna, ña ngay wax naan: rabbana, yow borom suñu, aman naa, ñun dëggal nañ sa yónnantu ak sa téere bi nga wàccee ci moom te mooy Alquran. Faktub naa, Yàlla nga bindal ñu, maa shaahidiina, ànd ak way seede de. Na nga ñu ngi ñaan Yàlla, ñuy wax borom bi ne ko gëm nañ yónnantam te gëm nañ Alquran bi wàccee ci yónnantam bi. Te itam ñu ngi ñaan mu boole ñu ci way dëggalaakoon yi de, ñu way seedaakoon yi de. Loolu la làbbe yi ak boromi xam-xam yi Najaasi yi waa seede woon ci yonent bi de. Loolu mooy lan? Jooy jooy nañ ba seen ronkañ tuuru seen dënn. Te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne ñaari bët yi safara du leen laal de, safara du leen lakk mukk. Bët yoo xam ne jooy nañ ngir ragal Yàlla, mu ngi jooy ngir ragal Yàlla ak ngir bëgg Yàlla, ngir fuglu Yàlla, ngir topp Yàlla. Ak bët boo xam ne itam fanaan na ngir garde jullit ñi ci yoonu Yàlla, ñi nga xam ne dañuy garde jullit ñi ci xare ak ci loolu xare, ñooñu itam safara du leen laalal ak de. Ba mu ko defee nag, yahudi itam daal di yëjji, daal di yëjji jullit ñi ak Najaasi yi. Xaalu, ña ngi naan: wa maa lanaa, moo doon lu tax ñun, laa nu'minu, duñ gëm, billaahi, ci Yàlla, wa maa jaanaa, te la nga xam ne dikkal nañu ko, minal xaq, ci dëgg, ci Alquran. Ñun mënuñoo gëm loolu de. Wa natma'u, te ñuy bànneexu, an yudxilanaa, ba ñu duggaf, ña ngay mbébét nag, an yudxilanaa, ba ñu dugg, rabbunaa, yow borom suñu, maal qawmi saalihiina, ànd ak way nit ñu baax ñi, nit ñu yiw ña de. Jullit ñi nag ña ngay wax naan ñi ne xellante woon na nasaraan Najaasi yi liñ xam yahudi mën koo xam ba mën a dugg, bañ mën a dugg ci diine lislaam pour ñu mën a ànd ak jullit ñi mën a dugg aljanna de. Yàlla daal di tontu nag mun a fa asaabahumullahu, dana leen yo, dana mu yool leen moom Yàlla, bi maa qaalu, ca la ñu wax. Lan leen leen di yool? Lan mooy seen ak fay? Jannaatin, ay tool, tajri, yoo xam ne dina daw, min taxtiha, ca suufa, anhaaru, sew ndey, xaalidiina, mbir muy aji beel aji sax, fiha, ca aljana yooya. Wa zalika, loolu seen jazaa'ul muhsinin, mooy pay ak way rafetal ne ci gëm Yàlla de. Walladina, ak ñaaña, kafaru, weddi nañu, wa kazzabu, te ñu fenloo, bi ayatina, ci kawteef suñu, ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla, xeematuñ ca tamit, ñu wëlbatiku di nar ay nar yu métti. Buur ne wulaay ko ñooñ la gaa yi asxaabul jaxiim yi, ñooy borom ak jaxiim de, ñooy moom jaxiim de, ëllëg safara lañ jëm de. Képp ku gëm Yàlla da nga xam ne aljanna mooy sa buntu. Képp ku weddi Yàlla itam da nga xam ne safara mooy sa buntu. Ndax yonent wax na ci xadis ne ñëpp, képp kenn ci yéen dina dugg aljanna lu dul ko bañ. Mu ne képp ku ma gëm te dëggal ma te wax laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullahi, da nga dugg aljanna. Waaye képp ku bañ nag, Ku bañ a wax loolu moo yow yaa xañ sa bopp aljanna de. Nettali nañ ne ñu ne benn buur dafa tukki woon ñëw ba ci benn dëkk boo xam ne fa la Abu Yazid Bastami dëkkoon. Muy laajte nag ndax mu ne am na ndax ku nekk ci biir dëkk bi koo xam ne fekkee na jamonoy Abu Yazid Bastami. Mbooloo moom fekk ci biir dëkk ba ñu ne ko waaw, am na benn mag, benn màgget bu fa nekk boo xam ne fekkee woon na jamonoy Abu Yazid Bastami. Mu ne xoo leen ko mu ñëw. Ñi xoo màgget moomu mu ñëw ci kanamu buur gi. Buur bi daal di ko laaj, mu ne lan nga mokkal ci moom, lan nga takk ci moom? Màgget mi daal di tontu, mu ne man de mokkal naa ci moom loo xam ne mën naa koo wax. Mu ne ko dégg naa mu koy wax. Mu ne li mu wax waxal lan la? Màgget mi daal di wax, mu ne Abu Yazid nee na képp ku ko gis safara du ko lakk. Loolu la Abu Yazid waxoon, loolu la màgget bi teewlu woon ci Abu Yazid. Màgget mi mu ne Abu Yazid nee na képp ku ko gis safara du ko lakk. Buur bi daal di yéem, mu ne subhaanallahi, mu ne loolu nu mën a nekkee? Loolu mënul nekk, ndax Abu Jahl mu ngi doon gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom ma nga safara. Màgget ma daal di tontu buur bi. Màgget bi mu tontu buur bi, mu ne ko Abu Jahl, buur bi, màgget mi daal di tontu buur bi ne ko Abu Jahl jirim ak Abu Taalib bi la doon gis, waaye su fekkoon ne mi ngi gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon su boobaa dana ko gëm, te su boobaa itam dana dugg aljanna de. Waaye Abu Jahl nag jirimu Abu Taalib la doon gis, ak itam xale bi nga xam ne moo fi nekkoon di solo ñi, loolu la doon gis de. Buur bi daal di dégg nag dëgg li ko màgget moo bu wax, ndax nit ki ñaari jëmm la am, ndax ñaari jëmm la am. Am na ñoo xam ne jëmm ak Muhammad doomi Abdullahi, doomi Aminatu, doomi Abdul Muttalib, loolu nag su boobaa dina jafe ci ñoom lool pour ñu mën koo nangul, ndax dañ naan gone gi ay kañ la fi juddoog, kañ la fi mel nangam ak kañ la fi nangam lii, yàggu fi, te itam ñu ko fi jiitu ay baayam ak i magam ñoo fi nekk. Waaye nag buñ xoolee nag dëgg-dëgg li ko Yàlla jox te mooy pas-pas bu wér, su boobaa buñ fekkee ci moom loola, ku ko gis rek kooku moom boo dee aljana nga gëm, aljana nga jëm de. Ñun ñooy nii jamono jii tey ñu ngi ci nekk ci daanaka ci xarnu raabi, maanaam 14e siècle ci l'islam, te ñu ci bëri dajewuñu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñ ay kéemtaanam, te dégg dégg rek lañ ci am, dégg ak dégg ay kéemtaanam, gis alquran, alquran rek lañ gis, ñi gëm ko dëggal yonentam. Te waa Quraysh ñoom fekkee na yonent Yàlla Muhammad, gis nañ kanamam googa, gis nañ mujizaatam yi, te gëmuñ ko de. Yàllaay wërsëgal ku ko neex ci jaamam yi mu mën a topp ak yonentam, mën a topp lam ko digal de. Moo tax kuy yaakaar ne mujizaat rek moo la war a gëmloo, moo tax ngay gëm Yàlla, wala gis yonent bi rek boo tax ngay gëm Yàlla. Abu Jahl yàgg naa gis yonent bi, ñoom ñooñu kéefari Màkka yooyu ñoom ñëpp yàgg nañ koo gis, waaye ñoom jirim ak Abu Taalib bi lañ doon gis, moo tax mënuñ ko woon a gëm, mënuñ ko woon a nangul de. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuxarrimu tayibatin ma axalla allahu lakum, lu ko wasal wàcc na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu nekkee ci biir saxaaba yi doon waare, waare bu jotal, waare boo xam ne seen xol yëpp tooy na, seen ronqañ yëpp tuuru na. 10 ci saxaaba yi daal di dajee, daal di jël nag seen matuwaay ji dajee nag ci biir néeg Usmaan ibn Mas'ud. Saxaaba lañ, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi dem nag ba teg loo xam ne tegoon nañ ko seen bopp, loo xam ne Yàlla tegu leen ko, ñu def seen bopp làbbe, da wëlbatiku nag daal di tere seen bopp lekk yàpp, tere seen bopp parfum, tere seen bopp itam di pour sant seen bopp ngir xoor xoor ak dappetoo duñ dog. Nuy julleeg julleeg dappetoo itam duñ arrêté julli gi mukk, duñ nelaw lu dul waxtu dee moo jot rek ñi nelaw. Ba yonent yëgee loolu nag, saxaaba yi daal di xirtal ci loolu, def ñu comme làbbe li ñuy def. Yonent ba mu déggee loolu rek mu daal di dajale leen, woo leen bañ ñëw. Mu ne ndax yéen yéen a wax ne yéen da ngeen di def seen bopp làbbe, li leen Yàlla jagleel te dam daganal leen ko, ngeen bàyyi li leen Yàlla daganal. Kenn ci ñoom te mooy Ousmane, mu daal di wax, mu ne ko waaw, ñun noonu de lañ bëgg a def de. Yonent daal ni ko sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko Ousmane, yow defal ndànk. Mu ne ko doon làbbe ci sama xeet mooy ngay jihaad rek, mooy nga doon jihaad kat. Jihaad na dafa am ñaari parti. Jihaad bi ñu doon def ci jamono yonent bi moom boobu jeex na. Jihaad ba ca topp nag mooy jéem a rey sa bakkan bi. Rey sa bakkan bi nag terewulaa lekk, terewulaa naan, terewulaa solu, waaye nag boo koy def doo ci gis sa bopp, te itam doo xam ne sax yow yaa ngi koy def. Ñi ñaa ngi gis ne yow yaa ngi solu, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi gëttu, Yaa ngi am lu rafet, yaa ngi dëkk fu rafet, yaa ngi am soxnay rafet, waaye yow mi sa bopp, yow mi koy def, su boobaa yow doo ko gis. Loolu bokk na ci rey sa bakkan, bokk na ci dëddu àddina. Waaye nag kàntaan nag dem di xaraamal li nga xam ne Yàlla ko daganal ci yow, ngay lëlu, bañ a lekk yàpp, bañ a parfum, bañ a def yi dagan yépp, nga bañ di ko def. Loolu itam jaaduwul de. Yonentu ne ko, mu ne islaam moom pour nga doon ci làbbe mooy ngay jihaad rek. Mu ne sama xeet oor dafa war ci ñoom, kon da ngeen a war a woor. Te itam bu leen seen soxna yi jublu see, bu leen seen soxna yi soxlaa itam ngeen wuyu ji leen de. Ñoom sahaaba bi nag Usmaan ibn Mas'ud wax na mu ne moom kon moom dafay dappatee koor, dootu ko bàyyi. Yonentu ne kon nag del xoor, del xoor di dog, ngay def comme yonentu Yàlla Daawuda da daan xoor di dog de. Usmaan moom it daal di waxaat ne mu ne moom dafay bàyyi itam lépp loo xam ne ci xeetu bànneex yi la, ni ki parfum wa gëttoo gi demee noona. Yonentu na ko bul def loolu de, del parfum, del gëttu, del xeeñ lu neex, rawatina bésab aljanna faaw nga ci parfum itam. Mu ne ko itam dam, mu ne kon bàyyi naa loolu, dinaa def li ma wax léegi, kon damay continuer di julli julleeg dappet rek. Julli gi moom du ma ko arrêté mukk, julli gi du ma ko arrêté mukk, or gi itam du ma ko arrêté mukk. Beneen ba ca topp itam du ma nelaw, du ma nelaw de, damay xoole rek, du ma nelaw de. Yonent ne ko defal ndànk, del julli, del nelaw te del or di dog. Mu ne képp ku sib sama sunna bokkoo ci man, te itam képp ku xeeb li may indi itam bokkoo ci man. Wuuteeg lañ jàngoon démb ci nasaraani Najaasi yi nga xam ne ay làbbe lañ, ñoom dañoo dëddu àdduna, duñ lekk yàpp, duñ parfum, duñ gëttu, duñ def yu neex yi, duñ nelaw, duñ def dara yoo xam ne Yàllaa ko farataal ci ñoom, ñu dem ba aaye ko seen bopp. Aaye ba jiitu woon démb, ñoom noonu la leen taggee woon, mooy borom xam-xam yi nasaraan yi ak seeni làbbe, noonu la leen taggee woon, ndax ñoom dañoo dëddu àddina, bàyyi àddina ci façon booba. Waaye jullit nag seen façon bàyyi àddina terewu leen a lekk, terewu leen a naan, terewu leen a solu, terewu leen a dem seen soxna yi, terewu leen a itam wéetal Yàlla. Te loolu mooy meroog làbbeewu ci xeetu yonent bi de. Boo bëggee doon làbbe daal, booy nga xeex ak sa bakkan bi ba not ko, ba nga xam ne lépp loo ciy def itam Yàlla rek a tax nga di ko def de. Ndax Alquran waxoon na ci bopp saaru Maayida, nga xam ne ci saar boobu sax lañ nekk nii ba léegi, waxoon na na ufu bil uqudi uhilla lakum bahimatal an'ami, matal leen pas-pas yi, te itam daga nañ leen lenn ci bàyyi maag juri kër yi. Kon nag lenn ci bàyyi maag juri kër yi liñ mën a lekk nañ ko lekk, te itam di bànneexu ci seeni ñam yi, te bañ koo xañ suñ bopp di ko xaraamal. Buur mu ne wala taxtaddu, waaye bu leen jéggi dayoo ci, bu leen jéggi dayoo ci li leen Yàlla digal ngeen dem di ko xaraamal seen bopp, bu leen def loolu de. Li leen Yàlla digal daal ngeen lekk ko, lekk leen ko. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yuhibbu, du mu yool al muxtadiina, way jéggi dayoo de. Yàlla du yool ñu jéggi dayoo de. Wa kulu, lekk leen, mimma razaqakumullah, ci la nga xam ne moom la leen Yàlla wërsëgal, xalaalan, muy aji dagan, tayiban, muy aji teey de. Wattaqullah, ragal leen Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, alladi, ki nga xam ne, antum yéen, muminuuna, way gëm ngeen bii ci moom de. Day ragal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom ngeen gëm de, ragal leen ko te ngeen topp lim leen digal. Yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla farataal na ay farata, farataal na ay farata, bu leen ko sànk. Def na itam ay diggare, maanaam def na loo xam ne ay frontière la, bu leen jéggi dayoo ci romb lem leen déggale noonu. Araamal na ay yëf itam pour ngeen bàyyi ko, ngeen bàyyi ko. Beneen bi itam noppi na ci ay yëf yoo xam ne ngir oyofal leen, ngir yërmande, waaye du da koo fàtte. Am na ci yoo xam ne borom bi waxu ci ngir yërëm leen rek, ngir bañ leen a sonal, waaye bu leen gëstu, bu leen gëstu lan moo nekk ca ginnaaw loola. Niki lan yenn mbir yi nga xam ne Alquran du koy indi ngir oyofalal jullit ñi, nga topp ci gëstu naan dafa dagana, dafa xaraam, dafa dagana, dafa xaraam, ba loru sa bopp, nga teg ko palaasu xaraam wala nga teg ko place leneen lu fa warta tegu de. Mu ne kon wattaqullaha, ragal leen Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, antum yéen, muminuuna, way gëm ngeen bii ci moom de. Na ngeen lekk daal leen Yàlla daganalal ci ay xeeti ñam, ci loo xam ne amul wàññeeku, ndax ñam yépp Yàlla daganal ci ay xeetu lekk ki naan, nga bañ cee xër, ndax boo ci xëree bés mën naa ñëw nga soxla ko te doo ko mën a am, mu nattoo la nag nga dem di ko toppi nag ba bàyyi jaamu Yàlla, wala nga dem sax ba fàtte loola. Niki yenn lekk yi nga xam ne balaa nga ko am faa nga fere ci lu cher ba mu topp loola àddina, waxuñ loolu de, waaye booy na nga lekk lu dagan, Te itam nang ci bëgg-bëgg lu yam de, ndax lekk ak naan dina dimbale nit ki ci jëmmam, dina dimbale nit ki itam ci xelam, ci muy jàpp lu bari, dina dimbale nit ki itam muy bañ a fàtte de. Te képp kuy te faaw muy xalaat, te képp kuy xalaat xel moom lu koy dimbale mooy lekk ak xel mu dal. Waaye labbe yi nag ñoom dañoo bañoon loolu, ne loolu moo tax seen xel yi soriwut. Looloo tax itam àgguñ ci maarifatu billaahi de, ndax dañoo dem ba nga xam ne seen xel yi màgguñ, te itam nit soxlaaluñ dara àddina de. Te loolu dafa bokk seeni dund, loolu terewul te bokkut ak ay bëgg bëgg àddina. Waaye nag ñi nga xam ne nag ñoom dañoo soxloo àddina rek, topp bànneexu bakkan yi, fàtte Yàlla, ñooñu itam duñ àgg ci dayoo xam de. Te dayoo xam nag mooy dëgg-dëgg yi mooy maarifatu billaahi de. Buur mu ne kon nag fakulu, lekk leen, mimma razaqakumullahu, ca li leen Yàlla wërsëgal, xalaalan, mbir mu aji dagan, tayiban, muy aji teey ñeel leen de. Wattaqullaha, la gën ragal leen Yàlla yéen jullit ñi, alladi, Yàlla mi nga xam ne, antum yéen, muminuuna, way gëm ngeen, bii ci moom de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.